Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ànd ak seen bi di Jant bi TV, ñu ngi dellu am mbégte dellu siwaat di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Di jiital ci nuyu bu baax ziyaar bi ku tedd Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mboolem ay naal ak yéen yi mu am ci liggéey lislaam yépp, Yàlla na ko mottali ak jàmm te ànd ko mboolem jullit ak taalibe yi. Di ko itam ñaanal njabootu Xaadim Rasul gépp ak mboolem kilifa diine ci réew mi yépp. Mbokk yi, xam ngeen ni samedi dëppoon ak 10 fan ci weeru février ci atum 2024, teewaloon nañu leen ci université UCAB, di université Cheikh Ahmadou Bamba. Buñ nee université UCAB nag, xel dem ci góor Yàlla Cheikh Mahamadul Mourtada, ñuy ñaan sunu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye itam buñ nee université UCAB, xel dem ci doomam ji nga xam ne moo ko wuutu, di Serigne Mamor Mbacke Ibnu góor Yàlla Cheikh Mahamadul Mourtada, moom it di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Mbokk yi, xam ngeen ni moom Serigne Mamor Mbacke Cheikh Mahamadul Mourtada moom yi nga xam ne da di jàmbaar joo xam ni ku ne xam na ni lenn rek mooy yitteem, lenn rek itam mooy li ko ñor, guddi ak bëccëg itam ci lay dox, ci lay wax, te moo di liggéeyal Xaadim Rasul maamam, waaye itam yeggale mboolem naa li nga xam ni waajuram Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacke Xaadim Rasul bàyyiloon na ko fi. Moom Serigne Mamor Mbacke woote woon ndaje mu mag fii ci université UCAB bi nga xam ne moo nekkee fii ci Touba. Ndaje mi nag amoon ci teewaayu mboolem faculté yi nga xam ne yëpp ñoo ngi aju ci université bi, ñu mën ci tudd bu Ndakaaru, bu Thiès, bu Bambey ak bu Ndar. Université UCAB bi la nag, bokk yi, ku ne xam na ni dañu fay jàngale ay xeeti matières yu bari lool te fasanti ko. Ñu fa doon nag amal ndaje moom day firndeel ñaareelu promotion boo xam ni dañu ci joxe ay licence jëm ci mboolem dongo yi nga xam ni jànge nañu fii ci université bi ba sunu borom def ñu amee fa ay lijaasa yu kawe lool. Ci fàttali nag mbokki, université bi àddina bépp ñoo ko reconnaître. Li koy firndeel mooy képp koo xam ne jàng nga fi ba am fi li nga xam ne moom moo di diplôme, diplôme boobule bépp réew boo dem ci àddina bi daf fay valable, maanaam dañu koy reconnaître, fekk yaa ngi ko amee fii ci université UCAB bi di université Cheikh Ahmadou Bamba bi ci njiitul Serigne Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacke. Solo si université bi ak dayo boo xam ne université bi am na ko, lii waral na état Sénégal at mu nekk dina jox université UCAB bi luy tolloog 2000 doomu aadama ngir ñu mën fay wéyale li nga xam ni moom moo di seenum njàng. Mbokk yi, lii nag di liggéey bu am solo boo xam ni jot na àddina bépp xamee ko nii, te lépp nag am ci liggéey ak taxawaayu Serigne Mamour Mbacke Ibnu góor Yàlla Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke. Ku nekk itam xam na ni Serigne Mamour Mbacke Cheikh Mahamadou Mourtada guddi ak bëccëg, muy taw mbaa muy naaj, noppaluwul benn yoon. Yitteem yépp daf koo jël jëmee ko ci liggéeyal Serigne Touba ak yaatal li nga xam ne moom moo di diine l'islam ci àddina bi yépp, ndax nii kër la ko waajuram wa Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke daan defee. Ñu gis itam ci ab liggéeyam nii nga xam ni noonu la yokkee kër Serigne Touba yi nekk ci bitim réew, nga xam ni kër Serigne Touba goo dem ci bitim réew yokk na ko, def fa ay daare alxuraanu karim yoo xam ni ndaw ña nga xam ne ñoo féete ci réew yooyee daañu fa mën di jànge alxuraanul karim, mën faa itam xamee li nga xam ni moom moo di seen diine. Kër Serigne Touba yooyu itam mu yaatal ko yaatal goo xam ni daañu fa mën di dalal mboolem gan ñi nga xam ni dañuy bàyyikoo ci mboolem tarixa yi ak mboolem ëttu diine yi nekk ci àddina bi. Maanaam ci tënk, kër Serigne Touba yooyu le amul xàjji amul seen, fépp fu nitu diine mën di jóge ci àddina bi, boo fa agsee daañu la teeru dalal la ci taxawaayu jëmm ji di Serigne Mamour Mbacke Ibnu góor Yàlla Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke. Bu ñu dellu see université bi nga xam ne moo nekk Ndaam di UCAB, yokk na ca amphithéâtre boo xam ni doomu aadama yu bëree bëri xaj nañu ca, ay bâtiment occupé ko, bâtiment bu ci nekk itam lépp lu ca war a dem itam dem ca, ngir mboolem ña nga xam ne ña nga fa tey sàkku xam-xam mën a nekk ci ay conditions yu baax. Ginnaaw liggéey yi yépp itam teewul nag moom Serigne Mamour Mbacke itam mu am yeneen projet yoo xam ni naal na ko. Bokk na ci projet ak naal yooyu le gis ngeen fii ci booru Caaween, muy boo jëmee ci autoroute bi, naalu mag wa nga xam ni def na ko fa, te lépp nag ni ma ko waxee rek weesuwul ak bëgg-bëggi maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye itam wéyal naal yi nga xam ni waajuram Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke góor Yàlla bàyyil na ko ko fi. Mbokk lii lépp boo ko boolee di lu tuuti lu bàyyi ko ci lu bëri loo xam ne ay jëf la ak ay taxawaay yoo xam ni kii di Serigne Mamour Mbacke Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke Khadim Rasoul mi ngi Koy taxawee ci lislaam bi. Ci la ñu doon amal cérémonie bu mag boo xam ni mboolem mbokk yi ak mboolem këru diine yi ci réew mi ñëwoon nañ teewee ci cérémonie bu mag boobule, ak mboolem ñi musa jaar ci université bi, sàkku fa xam-xam ba génn tey nekk ay directeur. Serigne Mamour Mbacke Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke nag, ci mbaaxam akuk yaatalam ak xam ne liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba ñëpp la ci woo, ñëpp itam la ko àndal, waraloon mu jëloon ñenn ci bokk yi nga xam ni teewoon nañu fa, ku ci nekk mu jox la ab licence ngir nga jébbal ko ci jataay bi ki nga ko war a jébbal. Bokk na nag ci liñ leen war a wan cër bi nga xam ni joxoon na ko ki nga xam ni moom moo di xaritam, wëlëreem, ku mu bokkal pas-pas, bokk ak moom gëm-gëm, bokk ak moom gis-gis, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune, ngir mu joxal ko ko ñenn ci dong yi nga xam ni jànge nañu ci université UCAB bi ba am fa lijaasa bu toll noonu yi. Moom la ñu àndandoo ak yéen wan leen ko, incha Allah.
أنت ربي وكنت لي بودادي، لك سكري لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي، لك سكري لجنة بمدادي. لك سكري على جميع على صرت لي لجنة لك كل يا سلبغا آية من كسر مدى يا إيماني. أبي الدار أدو مسرورا لحبيب في عليك اعتمادي. منك ربي لو سلام ولود في بقاء يكون لي بمرادي. هل يا دار سائلا ومانع هل يا لي عن الوباء والجراد. مد لي من تمازى في دوام وبقدر خير ولا من فراق. من قافي بلا انتهاء سلام واسع على الكرام العباد. لا يمت لي ولتبصر خير الورى بمداد. إلا سلجود والعلا والجمال مالك الملك الهدى والكمال. لا يغني السكون وسكون والبعيد حلال. ليسوق الحلال دون حساب وبقدر يزيل كل ضلال. عدم الجنان دواما وبخير يجود لي جمال. مدى لي فلو بخير بالنبي الكريم دون جناب يا زاد للذي ملكه يدوم سروري وكفى كل يوم باقتراب للإله الكريم وشكري ذا صلاة على النبي اقتراب هدم الله بنية وبخير الورى أسال العناب من بالعلم والمنى بخير بالذي ليس ينتمي انسلاب حسن من مالك بخير البرايا خير المسير على العدا بانقلاب مرورابي وما خير مرسل قال لي جملة.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Xanaa rek ni doyen Moustapha wax, professeur yi wax, li mu waxoon ne dafa am kuréel ne ba ngeen di tàmbali seen wax nañ ko wax ci làkk bi nga xam ne ñu bari dégg nañ ko, kon ñu tàmbalee ci loolu. Bu ñu noppee tamit ñu may nu rek ay baat ci langue bi nga xam ne moom la ñuy jàngee ci fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Foofu it liñ ci bëgg a wax rek moom la ñuy wax toujours, làkk mooy li nit ki mën a jokkonte ak moom. Damay jàpp ne sax ci Alxuraan dafa wa allama aadama al asmaa kullaha, dafa mel ne kon moom mi ñu meññ dafa xam na lépp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Li ma bëgg a tàmbalee tuuti itam loo xam ne conseil académique sax yëgaguñ ko, mooy promotion, ñaari promotion yi fi nekk dafa am ñaar ñu ko bëgg a tuddee. Kenn ki sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou la, ki ci des Alaaji Bara. Nañ ma bàyyi ma expliquer li tax du Alaaji Bara doomi sëñ Fadilou, du sëñ Mouhamadou Moustapha wante fii ba ñuy créer Institut Al Azhar 1974 75, ñu bari dañu doon wax ne école dañu doon séparer ñaari tur, ñii ne école, ñii ne daara. Daara moom pour man mooy ñi nga xam ne dañu defe ne ñooy ñi jëmul fu bari, wala ñoom ñooy sëriñ, wala ñoo xam ñooy topp maax ñu ko mën a tuddee. École baat bi di droit, ñu ne kon ñooñu ñooy féete kaw. Waaye ci biir daara yooyu tamit dafa amoon ay xaaj. Am na ñoo xam ne dañ defoon ne daara mooy nga teg nit sa àlluwa rek wax ko, wala nga toog tiimal ab téere. Ñu bari ay ñoo xam ne sax boroomi daara lañu, dañu ne woon lii nga xam ne moom la sëñ Mourtada di def dafa mel ne dafa soppi seen yëf, te sëñ Mourtada doomu sëñ Tuubaa def naa duñu tañaxoo. Ñaar ñooñu kepp ñoo doon jël seeni doom diggante bi nekk àll bu rëy, ñu di leen dugal ci oto di leen indi. Booba oto 404 yombul, ñu di indi seeni doom. Ñoom ñii di ay njabootam sax waxuma leen ko, ndax ñu lu ñuy def lu nekk dañ koy def ci niñ jàppe ne loolu ko tax a jóg. Bu ñu leen ko waxoon ñuy sonn di indi lañ la déedéet loolu, parce que luñ mérité la.
Boobu man xam naa lu bari. Bari na ñoo xam ne nanguwuñu woon sax tudd école bi, doonte doomi Sëñ Tuubaa fa nekkoon, te ñëpp a ngi fi woon boobu. Kon ñi bari woon na ñoo xam ne sax doon nañ ci boole leneen. Kon ñoom ñu bokk ci yëf yi ba noppi jëlee ko noonu, loolu moo tax ñu di leen tudde ñaari promotion. Kon loolu waa kër njaboot sëñ Moustapha Fallou ak sëñ Bara, ngeen xam ne du fa ngeen toll seen diggante ak sëñ Tuubaa, kooku benn affaire, mais mérite la, dañ ko mérito, loolu moo tax ñu def. Kon conseil académique maa ngi leen koy soog a yëgal, ngeen baal ma nag, ndax dafa am yoo xam ne rek loolu lañ ci jublu. Kon buñ nuyoo kilifa yi fi nekk yépp, xëy na sëñ Cheikh Aliou Mbacké tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, moom tamit di ko nuyu, ndax waxtu wu ne rek moo ko sëñ Moustapha Lakram dañ nuy soññ guddeeg bëccëg. Di gërëm bu baax. Danañ ko waxaat tuuti ci langue bi ñu jàngee fii, waaye noonu rek lañ ko gis nag, langue bi ñu jàngee lañ wax. Te itam ñëpp a fi nekk, moo tax ndax ñëpp a fi nekk, ñi xam ne xëy na dégguñu wolof wala dégguñu alpulaar wala dégguñu nangam, waaye langue bi nga xam ne Sénégal yi dañ ko fee noonu ñun la fi demee. Kon buñ ci waxee dañu dellu si li nga xam ne ñoom ñëpp ko bokk. Kon bu ñu nuyoo kilifa diine yi fi nekk yépp, ñii di suñuy rakk, tàmbale ci Cheikh Ahmad Badawi ak kilifa yi nga xam ne yépp duñ jërul lim bi day xaw a jafe. Suñu noppee dolli ci nag kilifa yi nga xam ne ñooy le professeur Ahmad Abdou Sow mi nga xam ne moo teewal le ministre Moussa Baldé, teewal fi itam boppam mu directeur de l'enseignement supérieur. Ni ngeen ko waxee ne ci biir yëf yi tamit lu yéeme la, mooy professeur yi nga xam ne ñoom ñëpp ay professeur université, te professeur université damay wax ne ñoom ñii kenn du leen influence. Léegi laa ko wax ne ko yéen ngeen jël milliard may ko nit moo leen gën ngeen favoriser ko ci xam-xam. Kenn du leen influence ci xam-xam, luñ ci gis nag ba ñu ci dara, kooku ni seen niveau moo toll foofu. Bu ñu yoroon milliard ne leen may ma ko, ak waaye kii bi dafa tricher, est-ce que mën ngeen ko war valider? Duñ ko def, ndax buñ ko defee duñ nelaw. Kon ñooñu luñ ñu wax dañ ñuy soññ. Wax naa ko ne ko xam nit boo ko waxee lu niru neex te kare, bu dee nit day war a laxasaayewaat, waaye bu mu defee ne moo toll noonu. Kon ñoom seeni wax ci noonu daf ñuy soññ, waaye du ñu tax a xoogale ko. Yal na leen Yàlla dimbale, dimbale na leen sax, ndax li ngeen am ba egg fii kooku mission la, du lu Yàlla di jox ñëpp, xam-xam du caaxaan. Li leen Yàlla jox ci cër ci sunum réew mi ngeen doon jàngale, soxlawu leen milliard, soxlawu leen ku leen tagg, soxlawu leen ku leen ŋañ, loolu lépp seen yoon nekk. Am na lu ngeen xam loo xam ne foofu ngeen nekk. Loolu tamit moom rek wax rek ne al li ñuy wax ne al ulama warasatul anbiya, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Jéem leen bi def naa ne am na ko ko junj léegi, muy yow ak professeur Sankhare ak professeur Babacar Guèye. Di gërëm bu di gërëm boole tamit professeur Moustapha Soxna, wax ngeen ci qualité yu bare nii ngeen ko gisee la. Damay wax ne ñoom ñi nga xam ne ay professeur mathématicien dañoo mel ne dañoo nekk ci beneen monde, te li ñu jàng du tuuti moom ñoom sànq rek na, waaye nii mu mel fii mu dem muy école normale supérieure, moom moo fi kilifa. Kon déplacement ak ñoom ñii seen déplacement ay caaxaan influence du ko def, alal du ko def, daraja du ko def. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen dalal, ngeen jotal na ministre de l'enseignement supérieur, moom itam mu jotal na kilifaam mooy président de la République. Di nuyu bu baax recteur université Cheikh Anta Diop, Mamadou Ali Mbaye, moom itam ci ubbikoom, ndax dem nañ fa, waaye moom itam nit ku am solo la ci ubbiku, ndax université Cheikh Anta Diop bokk na ci, def naa ci université yi gën a raw ci àdduna bi. Kon bala ñuy dem bay siñeenteeg nit day fekk ñu xam ko, ñu xam ca dara. Am na ñoo xam ne du ñu làmbatu, Kon ñu ngi leen di sant dem ci encouragement boobu. Di gërëm bu baax li nga xam moom tam, di nuyu bu baax Babacar Samb moo xam moo yor jàngale école yi ak coranique yi ci ministre de l'éducation nationale. Di nuyu itam ministre de l'éducation nationale ak Ousmane Ba moom itam moo xam jàngale arab yi ci ministre de l'éducation nationale, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal. Di nuyu tamit Al Azhar, tàmbalee ko ci sëñ Saliou mi nga xam ne moo nekk ci kanam, moo ko jiite, ak mboolem moderaay yi, directeur yi mu àndal ak personnel ñi nga xam ne ñëpp ñooy Al Azhar. Di nuyu bu baax Mamadou Ngom, moom mooy secrétaire général ci Espresso. Di nuyu bu baax ak di dalal nag ñëpp, defe naa lim ngeen ko, di ambassadeur Fodé Seck, di koo xam ne ku am solo la ci diplomatie Sénégal. Conseil de sécurité moom moo fexe bañ am fa siège, te loolu la yàgg nañ ko cee xeex. Mu nekk ci dëkk yi gën a am solo ci diplomatie Sénégal yépp dem na fa, waaye di nit ku simple, di nit ku baax. Gis dégg nañ di nuyu sëñ Ahmad Badawi ni ñu ko waxee, di ko gërëm bu baax ci teewaayam ndax barabam la. Sant di nuyu sëñ Sidi Mbacke, def naa moo ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah, ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen dalal. Ak sëñ Mokhtar Kounta, bëgg moom dugg nag ci di lim ndax bindoon nañ ko, waaye kuñ ci tudd ci baat ci lii ñu xam ne ñun fii ku fi xas ñëw rek am nga fi sa place. Kon ñu ngi gërëm kilifa yi fi ñëw yépp. Kon ñu nuyu xale yi. Bismillah rahmaani rahim. Ginnaaw xas nañ wax ñépp, kon mën nañu tàmbale rek ci li ñu ci bëgg a wax ci ñi fi teew ñépp. Kon marhaban bikum ala xudurikum lil musharakati ma'ana fi hadha al-hafl fi takrimi abnaina hamalati shahadati licence li duf'ati thaniya fi al-ulum ad-diniya wal kahromécanikiya wa ziraa wa ra'i wa teknoloji idarati al-ma'lumat wal aghdiya wa ziraa. فهذه النتيجة مشاركة للشعب السنغالي وللإسلام، لأن جامعة الشيخ أحمد بامبا تسعى لخلق إنسان متكامل ومواطن صالح منتج وتخريج أجيال مستقلة بهويتها الشخصية وثقافات لا شرقية ولا غربية. ولهذه المبادئ نحاول دائما وضع برامج تربوية متوازنة تجمع بين العلم والدين للاستفادة بالخديم الصالح والجديد النافع، ومحاولة الإبداع في الفهم والتفكير والاعتماد على النفس والتوكل على الله.
Kon jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñu doon seetaan. Ci fàttali, lii moo nekkoon cérémonie bi nga xam ni moom la Sëriñ Mame Mor Mbackeem Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke góor Yàlla doon amal niki samedi dëppook 10 fan ci weeru février ci atum 2024. Doon cérémonie boo xam ni dañ ci doon jox ay licence ñenn ci dongo yi nga xam ni jànge nañu fii ci université UCAB di université Cheikh Ahmadou Bamba ba am seeni lijaasa. Mu doon lijaasa boo xam ne nag, ni ma ko waxoon ci ndorteli, foo dem ci àddina bi dañu koy reconnaître, te ginnaaw Yàlla yaa ngi ko amee fii ci université UCAB di université Cheikh Ahmadou Bamba, ci liggéey ak njàmbaar ak taxawaayu Serigne Mame Mor Mbacke Ibnu góor Yàlla Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke. Ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mooy ko wér. Mbokk yi, liggéey bi nag di mbir moo xam ni jot na ñëpp xam ko te war ko cee jàppale, donte na ku ne xam na ni liggéey bi du lu yomb, guddi ak bëccëg mi ngi ci jànkonteel ak ay jafe-jafe, waaye nag teewul lépp muy xuus waxtu ne ci biir, di ci def guddeem, di ci def bëccëgam, di ci def alalam ak xelam ak dooleem, dara nag génnu ci liggéeyal ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maamam ci lislaam bi yépp, waaye itam yeggale naali wa juróom wa nga xam ni moo di Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke góor Yàlla Ñaan Yàlla fayal ñu ko. Université UCAB di université Cheikh Ahmadou Bamba dafa bokk ci yenn ci bànqaas yi nga xam ni day jàppale ki nga xam ni moo di Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké ci liggéey moom it bu rëy bu am solo bi nga xam ni taxawal na ko, te moo di université Cheikhul Khadim bi nga xam ni moom itam lépp lu ñu wax ci université UCAB bi rek ala kulli haalin, moom it noonu yi la ñu koy waxee ci université Khadim Rasoul bi nga xam ni Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké taxawal na ko, ngir ñoom ñaar dañoo bokk pas-pas, bokk gis-gis, bokk jëmuwaay, fas yéene itam bokk sàmm mboolem dono li nga xam ni seen maam ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bàyyil na leen ko fi, ba loolee dara du ci ràpp, dara du ci raf, dara du ci réer. Kon ci biir loolu ñu dellu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér, ba mboolem yéeneem ak naalam ak taxawaay yi nga xam ne moom itam am na ko ci liggéey lislaam ceetu Xaadim Rasul, rawatina wàllu wi nga xam ne moo di wàllu xam-xam, lépp lu mu ci yéene Yàlla na ko def ni mu ko bëggee, ànd ko mboolem taalib yépp. Ndaka noonu itam di ko ñaanal rakkam ji di Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Mourtada Mbàkke góor Yàlla, di ko ñaanal itam képp koo xam ni sa yéene ak sa yitte mooy sàmm ndono li nga xam ni moom la fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyee woon. Ndax ku ne xam ne ni Sëriñ Touba dafa bokkoon ci li mu ñaanoon sunu borom mooy mu defal ko dëkkam bii di Touba doon dëkk boo xam ni xam-xam dafiy balle. Mel na ni nag ñaan googu lii firndeel ak nangoom bokk na ci université UCAB bi nga xam ne tey àddina bi fu ci ne nit ma nga fa jóge ñëw di fi sàkkoo xam-xam. Bokk na itam ci université yi nga xam ne itam Cheikh Amadou Mountakha Mbacké moo ko taxawal, moom it ba tey yéene ji di àddina bi fu ci ne nit di fa jógee di ñëw di fi sàkkoo xam-xam. Kon la Serigne Touba ñaanoon sunu borom ngir mu defal ko dëkk bii di Touba nekk dëkk boo xam ni xam-xam dafiy balle di tasaaroo ci àddina bi. Kon mel na ni ñaan googu yi taxawaayu Cheikh Mahamadou Mountakha ak taxawaayu Serigne Mame Mor Mbacké day firndeel ñaan googu di ko jëmmal. Kon noo ngi ñaan Yàlla yàggal leen te may leen wér, yokk leen ndam, yokk leen tawféex, yokk leen sutura, ba mbooleem naal ak yéene yi ñu am ci liggéeyal ko Xaadim Rasul lépp ñu mottali kook jàmm, ànd kook mbooleem taalibe yi. Kon mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Jant bi TV, lii la ñu leen indiloon ci présentation bi, seen mbokkum taalibe ndongale Abdoulaye Samb di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.